Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Xam naa ne xabar ajil moom du ñàkk ci suñu xibaar yi, ndax dafa tegaloo mu ni su ko tegtaloo mu jëm ab diir. Maanaam journal bi ñuy wax Alhadas moom moo wax léegi ci loo xam ne motagul waxtu. Mu wax ne ba léegi ñoom américains yi ñoo ngi continuer seeni bombardement yi nga xam ne moom la ñuy def ci Hudayda ak ci Saada ak ci fi ñuy wax capitale bi mooy Aden. Bombardement yi nag daanaka mi ngi mel ni rek na gaa yi defoon ca Palestine. Xam naa ne Yaman nag da di ponkalam dëkk moom mu ni su ko daal di xëy raatale nekk te ñee ñoom lañ amoon da di dog wu ndaw, waaye ñii tamit liñ man ci bombardement ñi ngi koy def. Waaw, gaa yaa ngi ñu ngi toj ay kër, gaa yaa ngi sulli ay nit. Moom daal la amoon Gaza daal am na Yaman pour mu leer. Américains yi nag ñoom ñoo ca nekk. Xam naa ne waa Israël dañ cay raaxaloo, waaye duñ nangoo feeñ. Angleterre mën nañ caa raaxaloo, duñ nangoo feeñ. Waaye daal Amérique daal li mu bëgg moom mooy da leen di bombardé ba niiwal leen doole armée ña nga xam ne ñu nga ci sidd ba, ndax moom daa waxoon ne du wàcc xeex ak Yaman Ansarullah, waaye nag da leen di niiwal doole ba noppi daal di jàppale ñële ñu ñoo nangu seen côté bii. Xam nga Yaman dafa am Yamanul Junubiya, am Yamanu Simaliya. Yamanul Junubiya mooy fa ànd ak Arabie Saoudite ak Amérique. Yamanu Simaliya mooy fa ànd ak Iran ak ñoom ñoo soviétique ak ñoom Corée du Nord ak ñoom Chine. Ñooñu ñoo féete ak lang. Waaye daal bombardement yi daal metti na lool. Moom daal xam naa ne gars yi daal doy nañu waar. Xanaa daal Israël daal song na ki mu tollool muy Hamas ak ki mu tollool muy Hezbollah ak Bachar Assad, ñooñu moom tolloo nañu. Waaye Yaman moom dafa xaw a ëpp Israël ci wàllu léewantoo. Xam naa ne moo tax Amérique dugg na ci. Waaye daal du tax liñ bëgg ñu am ko de, ndax bu fekkee ñoom ñi ca géej gaa yi leen di sànni ay bomb, ñoom ñu jóge ca géej gi ñëw di bombardé ci dëkk bi itam, benn gaal dootu fa nangoo jaar. Moom loolu moom kenn xamul kañ mu jëm. Te Amérique it xam naa ne bu ko Afghanistan yarul feneen du ko yar, ndax Afghanistan moom OTAN gépp àndoon dem fa, te Afghanistan Yaman leen ëpp doole fuuf. Yamanu Chimal yi li ñuy nekk li ñuy xaajoo yëpp ñu ëpp doole Afghanistan. Kon nag xam naa ne tàmbali nañ daal guerre bu kenn xamul kañ mu jëm. Lii lépp ngay gis nag xeexab ay mag la rek. Waaw, fi mu nekk nii Union soviétique Russie moom dóor na Ukraine, waaye wane na ci dooleem, génn na ci armement yi nga xam ne moo gën a soxor, gën a lâche, gën a garaaw ba fi mu ne nii wan na Amérique ne ko boo moytuwulee bu ma dajeeg yow di nga xam. Amérique it il faut mu wut ko mu dóor nag, ndax wane dooleem, wane ay armement yu moom daal xeexum ndobin daal moom la gaa yi mag yi di xeex, xeexum ndobin. Ndobin, ñaari ndobin bu ñu xulooyee duñu xeex ñoom seen bopp, dañuy dem wër génn ëkk ak dimb wala ëkk ak yiir, di ko gor seen Sàll, di ko gor seen Sàll, di ko gor seen Sàll, di ko gor seen Sàll. Ku njëkk a daw rek ñu ne ko yow lañ duma, waaye ñoom duñ gorante ci seen bi bopp, seen yaram. Waaye daal grande puissance yi daa mel ni jikkoy ndobin lañ yore. Moom daal kenn ku ci am sa armée bëgg a napp sa morom, da ngay dem seet ko ëpp doole nga wane fa sa manin pour bu ko defee këre moytu la. Russie moom xam naa ne ba yow mi diini Amérique dootu ko suuru, ndax gis na doole ji mu wone ci Ukraine. Amérique it il faut mu ut fu mu ute, seet fu mu wute doole. Waaye nag Amérique de defoon na ko ci Afghanistan, ñu dàq leen. Waaye rek askan yi ñoo bokkul. Ukraine ay juif ñoo fa nekk ak ay chrétien ñoo fa gën a bëri, ay orthodoxe ñoo fa gën a bëri. Afghanistan nag ay jullit fa nekk, Yaman it ay jullit fa nekk. Kuy xeex bëgg nga ñibbiwaat nag moom neex naa xeexal, ndax bu bëggee ñibbi di nga ko gañe, waaye kuy xeex bëgg a dee moom mënoo ci moom dara. Jullit yi moom tubaab bi nangu ñoo jàkkaarloo ak ñoom ngir dañoo xam ne jullit yi bu ñu xeex dañuy bëgg a dee. Waaye daal bombardement yi daal a ngi dal, ñii tamit ñi ngay dóor ci fële, ñii di dóor fii, ñee di dóor fee, ñii di dóor fii. Xanaa bu gën a yàgg tuuti ñu gën a dellusiwaat, gën leen a leeral, waaye ni mu tokkarnaasee moom buñ ko tegalee duñ ko mën a leeral. Xeex bi daal a ngi continuer, Amérique ngi bombardé, Yaman na ngay sànni missile. Bu ngeen xoolee foofu da ngeen ko gis.